Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wa ridwanullahi taala al akbar an al abdil qadim wa an jamihi awliya illahi al muqarrabin. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla mi borom bi ndee fi, di julli di sëlmal sunu sang Muhammad mi gën a tedd ci ñi Yàlla yónni ak ñi ñam ak i saabaam, di ñaan ngërëmal Yàlla li gën a màgg Yàlla na dottiku ci kaw jaamu Yàlla bi tey liggéeyaa kono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak mbooleemu waliyu Yàlla yi. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu mbokk yépp nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu am mbégte ñëw ak yéen ci genn xasiida ci xasiida Cheikhul Xadim. Tey nag ñi ngi indi xasiida gi sëñ bi tënkee yawma mawlidihi yawmal isnayni fi rabiil awwali, bisub ganek àddina ak yonent bi, bisub altine la woon amoon ci weeru gàmm. Kon jumla bi moom la sëñ bi tënkee xasiida gi, yawma mawlidihi yawmal isnayni fi rabiil awwali. Moom nag mi ngi bokk ci xasiida gàmm yi, xasiida gàmm yi nga xam ne sëñ bi da koo def ginnaaw géej gi, ndax sëñ bi nam doon def avant muy dem ci géej gi ci gàmm, xasiida gàmm yi bi mu ñibbisee da koo changé, dafa changé méthode yi, waaye dafa warlul boppam guddi gàmm gune wala bisu gàmm gune mu defar ak xasiida gu rafet di ko gàmmoo. Lahu alayya li wajhillaahi daynu sana mustaxsarin fi kulli amin yawma yuxsaaru. Nam ko doon defee ne avant muy dem ci géej ga ca Tuubaa gu njëkk ga, ba mu jugee ci géej ga da koo changé. Waaye nag yawma mawlidi yawmal isnayni fi rabihil awwali moom ci xasiiday gàmm yi la. Xasiida gi fanweeri bayit la. Xasiida gi baxru rajas la ko sëñ bi, ci baxru rajas la ko sëñ bi way. Sëñ bi mi ngi ko wayee njaareem, wala sëñ bi mi ngi ko def ginnaaw géej gi, sëñ bi mi ngi ko way ginnaaw géej gi. Xasiida gi nag li ko tax a jóg mooy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak delloo njukkal sun borom, sant sun borom, delloo njukkal sun borom. Kon xasiida gi xasiida ak cant la, waaye cantuk at tahaddusu bi nixmati, te loolu dana leer. Sëñ bi sax waxal na ko boppam. Waaw, basharni al aalamu billahi al azim laa budda li min xayri sukrin bi nadim. Kon gën gi sant la ci way. Kon xasiida ak delloo njukkal la, tudd xéewal, tudd may yi la sun borom may ci barkeb yonent bi, moom la xasiida gi taxawee. Ak nag julli ci ak tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Sëñ bi mi ngi wax ci bayit bu njëkk wi ne sama bind day bégloo al abar, mooy yonent bi nga xam ne moo gën a baax ñëpp, moo gën a mën a def ñëpp teraanga. Al abar billah, sama mbind daf koy bégloo. Yàlla na Yàlla julli ci moom. Waaw, Yàlla bi nga xam ne moom ma fegal képp kuy foox ak kuy caaxaan. Ñaareelu bayit wi, xar kono yonent bi nga xam ne, xar kanamu yonent bi nga xam ne mooy al abtahi, gàccaal na weeru 14 fan, fegal na ma jàqare. Waaw, kon al abtahi gis nga indiwaat na beneen turu yonent bi, mathum nu abdillahi atqan naasi maha asano maha adnaasi, tagg doomi Abdullahi ji te gën a ragal Yàlla ci nit ñi, far na sama lor, far na sama tër. Waaw, yonent bi Yàlla bi te mooy ki gën a tabe, far na ci effacé na, far na ci man lépp luy xëcc jëme ci al awad, te mooy dëng-dëng ak jeng. Ki gën a tabe ci nit ñi jubale na ma la nga xam ne moo dàq, moo jañ ñàkk ak saytaane si nga xam ne buñ tuddee Yàlla mu nëbb, buñ tuddee Yàlla mu seey. Maanaam li ko naan diw dafa seey, nga xam ne day disparaître, day daw. Ki nga xamee ne mooy càppaacooli wala mooy kenn ci mbindeef yi, di kenn di ahad, wa man na ñeel ma ngëneelu Yàlla mi nga xam ne mooy al ilahul ahad. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Moom mi nga xamee ne mooy yonent bi Yàlla bi te mooy al ahsan, mooy ki gën a rafet, moo woo sama lépp jëme ko ci cant gu rafet. Yonent bi moo gindi mbindeef yi, moom yonent bi nga xam ne mooy ahsanu kulli naas, moo gën a rafet ci nit ñëpp, moo gindi nit ñëpp jëme leen ci yoon wi gën a jub. Moom ñoŋoleef na ko wëlif ak tër. Waaw, sama lépp yonent bi da koy ba faw, yonent bi da koy womat jëme ko àjjana. Yonent bi nga xam ne mooy Ahmad, Yàlla na Yàlla julli sëlmal ci moom, Yàlla mi nga xam ne mooy as-samad. Waaw, yonent bi nga xam ne mooy al mooy ahid, jiwale na ma sunnaam, te man Sëñ Tuubaa du ma jeng wëlif ngërëmal Yàlla. Yonent bi nga xam ne mooy xayrul baraaya, xayrul baraaya ma muy gën gi mbindéef di al axisu bil xujusaat, danañ ci ñëw moom itam. Moom la na ma ak dikr alquran, te man téye naa alquran. Yonent bi nga xam ne mooy axisu xayri sadaqaat, yonent bi nga xam ne mooy jël gën gi sarax di ko jottali ñu koy tëwoo, moom loo na ma gën gi lu lew, dépense bu lew. Ñeel na ki Yàlla tànn te mooy gën gi mbindéef te mooy al axir, ñeel na ko moom yonent bi dara yoo xam ne kenn kenn amul lu mel noonu, dara joo xam ne nuruut kenn koy pukarewoo. Yonent sunu yonent bi nga xam ne moom la Yàlla tànn moo gën a ragal Yàlla ci nit ñi. Yonent boobu nga xam ne mooy ki Yàlla tànn gën a ragal Yàlla ci nit ki, mooy aar sama wet yépp wëlif ak taxee di ak caaxaan. Yàlla saxal na ma ci barkeb yonent bi nga xam ne mooy usdu xayri, saxalal na ma sama texe, waaw, sellal na ma sama may. Lu mu ci tegaat, yonent bi nga xam ne moo ëpp ñëpp xel, aar na ma walif lori nit ñi. Yonent bi nga xam ne moo ëpp yërmaane ci jaamu Yàlla yi, womatal ma loo xam ne nii dal na, feeñal na ma la nëbb woon. Sunu yonent bi di gën gi mbindéef te gën a feeñ ak jiitoom feeñ na ci lu amul benn min xayri nukrin. Yonent bi kawe na nit ñëpp, dépassé na nit ñëpp. Yonent boobu mooy as joxo kulli naas, moo gën a jàmbaare ci nit ñi, moo gën a dëggu ci nit ñi ci Yàlla, Yàlla mi borom mi fi. Yonent bi nga xam ne moo gën a teey ñëpp xet, daf may womatal ba faaw liy dolli sama mbégte. Tonoo naa ci liggéeyal yonent bi nga xam ne mooy al ahas, ki gën a tedd. Yonent bi nga xam ne mooy sunu Ahmad ma gën a kawe fa Yàlla mi aji tedd ji. Waaw, sunu boroom mi aji màgg Yàlla. Waaw, wala yonent bi moom mi nga xam ne mooy al alam billahi alazim, yonent bi nga xam ne moo gën a xam Yàlla mu màgg ma, bégal na ma. Kon munta ñàkk ci man ma cant gën gi cant yoo xam ne ci ay way lay doon. Yonent bi nga xam ne moo ëpp ñu koy topp ëllëg, wamatal la ma ñoo xam ne tamit dañ may topp. Kon gën ngaa selli jullit suñu borom ak sëlmalam Yàlla nekk ci yonent bi nga xam ne mooy borom may yi, yonent bi nga xam ne moo gën a tedd, yonent bi nga xam ne mooy borom. Kon gën ngaa julli Yàlla mi borom téere bu tedd ba, Yàlla nekk ci yonent bi nga xam ne moo gën a tedd, nga xam ne moo gën a tedd ci nit ñëpp ci dul werante. Ki gën a tedd ci nit ñëpp ci dul werante mooy sunu yonent bii di Ahmad, nga xam ne moo dàq aw nar. Kon ñeel na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi Yàlla tànn te mooy ki gën a tedd ci doomu aadama yi. Ñeel na ko ci jóge ci man liggéey boo xam ne nii lotol na képp koy liggéeyal yonent bi. Jox naa ko loo xam ne nii daal moom yonent bi moom ko lotol na képp koy liggéeyal. Sunu yonent bi mooy kii far bàkkaar, mooy kii far kéefër, mooy njiital lu baax lépp. Yonent boobu nag moo saxal man Sëñ Tuubaa samay may, moo far samay lor. Mbégteem imaamul muttaqiin, ki gën a njiital ñu ragal Yàlla yi, mbégteem jublu na ma. Jullit sama borom ak sëlmalam Yàlla na nekk ci moom, sunu borom mi kaweel ñi yéeg ñi kawe ña. Waaw, kon fayuk ki nga xam ne mooy njiital yonte yi jublu na ma. Kon jullit Yàlla mi yónni yonente yi Yàlla nekk ci moom, gën nga jullit Yàlla mi yónni yonente yi Yàlla nekk ci moom. Yonente bi nga xamee ne mooy njiital anbiya yépp, Dafa jublu ñeel ma, dafa maa jublu. Te it ba ci lu dul jeex, ci lu dul doytalu, day sellal sama may. Kon gis nga xasiida gi mi ngi noonu, maxnaa bi ijmaalan. Kon gis nga xasiida gi xasiida ak tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye sëñ bi mi ngi ciy xamal ne sëñ mi ngi ciy xamal ne yonent bi bisu altine la gane àddina, weer gàmmu la gane àddina. Xasiida gi di fanweeri fan tolloog li mu weer, di xasiida gi di fanweeri bayit tolloog fanweeri fan, bu fekkee weer wi daa mat. Waaye dañuy seetlu ci xasiida gi fanweeri bayit la, waaye sëñ bi indi na ci lu ëpp 40 turu yonent bi ak nangam. Te turu yonent yi tur wu ci ne aw tagg la. Al abar la, al abar billaahi la njëkkee. Te tur yëpp li ci ëpp ci alif la tàmbalee. 40 tur ak nangam li ci ëpp alif la tàmbalee. Yonent bi moo gën a jub ñëpp, yonent bi moo dàq def ñëpp njëkk, moo gën a baax ñëpp, moo gën a dëggu ñëpp, mooy al abar billah. Yonent bi mooy al abtahi. Al abtahi daa bëgg a wax ne ci Banu Haasim la bokk. Banu Haasim ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkkee biir Màkka. Dafa am Xuraysin yi nga xam ne ñoom ñoo dëkkee biir Màkka ak ñu dëkkee biti Màkka bi. Kon yonent bi day wax ne Sëñ Tuubaa dafa wax ne yonent bi ko jóg Màkka piir la. Waaye gis nga tuddee na ko Ibnu Abdullah, doomi Abdullahi gi, tuddee na ko noonu tur woowu. Waaye mooy ki gën a ragal Yàlla ci nit ki, ci nit ñi, loolu wax na ko. Yonent bi moo ko wax, inni la alamukum billahi wa atqaakum wa axsaakum, maa leen gën a xam Yàlla, maa leen gën a ragal Yàlla. Waaw, moo ne al ajwad, yonent bi mooy ki gën a tabe, ajwadu kullu naas, mooy ki gën a tabe ci nit ñëpp. Ibnu Abbas nee na kaana nabiyu sallallahu alayhi wa sallam ajwadan naasi, yonent bi moo gënoon tabe ci nit ñëpp. Waaye ak tabeem nag weeru koor la daan gën a feeñ. Tudde na yonent bi mufradul baraaya, ki nga xam ne mooy càppaacula mbindeef yi, ki nga xam ne dafa wéet ci mbindeef yi, fa mu nekk kenn nekku fa, mooy al ahad. Mooy al ahad. Gis nga indi na tur woowu, indi na al ahad, yonent bi nga xam ne mooy kenn. Ba tey tudde na ko al ahsan, ki gën a rafet. Al ahsan, ki gën a rafet, tudde na ko tur woowu. Tudde na ko ahsanu naas, ki gën a rafet ci nit ñi, tudde na ko tur woowu. Tudde na ko tur wii di Ahmad, muy turu yonent bi nga xam ne ñëw na ci Tawreet wala ci Injiil. Yonent Yàlla Isaa moom la doon bégale aw nitam, wa mubassiran bi rasulin yaati min baxdiya ismuhu Ahmadu. Kon gis nga tur woowu nga xam ne indi na ko ci, mooy ki dàq, ki gën a mën a sant Yàlla ci mbindeef yi. Kon gis nga yonent bi sallallahu moo dàq sant Yàlla ci mbindeef yi, mooy Ahmad. Nga xam ne Ahmad gi lu yàgg la, ndax ba ko sun borom bindee leeram rek la leer gi suñu sun borom 700 at. Mooy ki dàq sant ci mbindeef yi, ki ëpp lu muy sant ci mbindeef yi. Tuddee na yonent bi axiid, wajaxali sunnatahu axiidu. Bu la neexee axiidu, bu la neexee uxiidu, boo ci wax baax na. Axiidu, uxiidu mooy ki nga xamee ne mooy musal aw xeetam ci sawara. Mooy musal aw xeetam ci sawara. Ay axiidu ummati xan naari jahannama. Axiidu baax na, uxiidu baax na, ñaar yooyu boo ci wax rek mën naa dem. Ku dem ci téere xaadi xiyaat ashifa da nga ko fekk li ma wax ci ñaar yëpp mën naa nekk. Tuddee na ko al aqisu, al aqisu bil hujusaat. Tuddee na tur woowu yonent bi.
Nga xam ne mooy jàpp, mooy musal nit ñi rek ci sawara. Indi na ci turu yonente boobu al axisu bil xujsaat. Te it mooy jàpp ci ndiggal aw xeetam seen ndigg ngir musal leen ci sawara. Loolu xaddis boo xam ne nii Buxaari indi na ko, Muslim indi na ko, ñëw na ci. Al xujusaat jamhu ujsa wa hiya haysu yasni taraful isaar maalluhu al wasat. Kon mi ngi noonu. Kon mooy kii musal aw xeetam aw ci sawar rek ba tey moom itam mooy al aqisu bil xujusaat. Indi na aqisu xayri sadaqaat. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy kii jël sarax yi. Moom nag sarax dafa araam ci moom, du ko jëfandikoo, sunu borom du ko araam ci moom, waaye day jël mooy axisu sadaqaat ay li yufarriqiha ala mustahiqiha, da koy jël jox ko ñi ko sunu borom joxloo, ñi ko yeyoo. Ndax moom yonent bi lekk sarax daganul ci moom, ngir sarax yooyu tirtiru nit ñi la ak seen tilim, loola yelut ak tedd ngam ju màgg ji. Kon tudde na ko aaxisu xayri sadaxaat. Kon gis nga tur yi yëpp ay tàgg la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye indiwaat na beneen tur, te li ëpp ci tur yi ci alif la. Tuddee na ko al axir, nee na al mun mooy muntaxaa, mooy ki Yàlla tànn, mooy xayril baraaya, mooy gën gi mbindéef, mooy al axir, mooy al axir, ay axirul anbiyaay fil basi, mooy yonent bi nga xam ne moom lañ mujjee yónni. Waaye nee na ahmaduna al Muxtaar, sunu Ahmed mii mooy ki Yàlla tànn, axsha lillaahi, mooy ki gën a ragal Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën a ragal Yàlla. Al axsha lillaahi. Tuddee na ko usnul xayri, sabatanillahu bi usnul xayri. Tuddee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam usnul xayri, ay samaahin samaahi xayrin xaq, mooy borom nopp bi nga xam ne lu baax rek lay dégg ak dëgg ak dëgg. Gis nga noonu la indee tur woowu. Li ëpp ci tur yi mu indi fii nag ci xarfu alif la tàmbalee. Loolu kuy seetlu xasida gi danga ko gis. Nee na nabiyuna arjaxu kulli naas xaq la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën a lang ñëpp xel, moo gën a lëng ñëpp xel, moo gën a intelligent ñëpp ñëpp ñëpp. Arhamul unaas tuddi na ko noonu bil xibaadi, moo ëpp yërmaane nit ñëpp. Waaw, mu ëpp yërmaane ci mbindeef yi, arhamul naas bil xibaad. Waaw, ci njaboot geeg ci mbindeef yëpp rek. Mooy Al Azhar, waaw, ki gën a ràññeeku, ki gën a fës, nabiyuna xayrul baraaya Al Azhar, mooy ki gën a fës. Gis nga tur woowu tamit indi na ko, te mooy Al Azhar. Mooy ki gën a fës. Waaye indiwaat na ci beneen tur, tur yu jeexagul de. Wax naa ne lu mat 40 tur ak lu topp, te lépp yi ci ëpp xarfu alif la. Sëñ bi indi na ko ci biir 30 bay di ci biir xasiida gi. Tudde na ko fi asjaxu kulli naas, yonente bi mooy ki gën a jàmbaare ci nit ñëpp, nit ñëpp moo ci gën a jàmbaare. Waaye tuddiwaat na ko ci al ahaz, ki gën a noble, al ahaz. Basharinil alamu, waaw, rabixtu fil xidmati lil ahadi. Waaye yonente mooy ki gën a xam Yàlla ci nit ñi, al alamu billah. Gis nga yooyu tamit ci tur yonente bi la bokk. Waaye tuddee na ko ahmadunal ala, mooy ki gën a kawe, moo gën a kawe Ci nit ñi. Tudde na ko akramul unaasi tabaa. Tudde na loolu yonent bi akramul unaasi tabaa. Nit ñépp moo ci ëpp mbooloo yomal xiyaam. Yomal xiyaam ña koy topp kenn du toll ne moom, kenn ci yonent bi du am lu mbooloo mu toll ne mu topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yomal xiyaam. Mooy mu yonent bi nee na ana aktharul anbiyaay tabaan yomal xiyaam. Kon indi na tur woowu, tuddee na ko sil masaaya ala nabi sil masaaya al akram, ka gën a tedd. Tuddee na ko foofu al akram. Waaye tuddee na ko atyabul unaasi riha, yaquudu atyabul unaasi riha, ki gën a neex xet ci nit ñi. Yonent bi xet gu neex laa man. Gis nga ñaqam jigéen Madina yi dañ ko daan jël bu tëddee ci njeganaay ba ñaq ci loolu, dañ ko daan jël di ko def seen parfum ndax xet gu neex. Tuddee na ko akramu kulli naas, nee na yonent bi mooy ki gën a tedd ci nit ñëpp. Tuddee na ko akrami nasli aadama, mooy ki gën a tedd ci doomu aadama yëpp. Allahu akbar. Tudde na ko imaamul xayri ahmaduna, sunu ahmed mii almaahi, mooy far kéefër, mooy far bakkaar, mooy far ay nar, moo koy far. Waaye imaamul xayri mooy njiital mboolem lu baax yëpp. Gis nga tur woowu moom itam ñëw na ci turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, imaamul xayri, lépp lu baax rek yonent bi mooy njiit li. Tuddee na ko imaamul muttaqiin, ñi ragal Yàlla ñëpp yonent bi mooy seen njiit. Tuddee na ko imaamu rusuli, yonent yëpp mooy seen njiit. Tuddee na ko imaamul anbiya ba tey, mboolem yonent anbiya yëpp mooy seen njiit. Kon gis nga lu mat 40 turu sëñ bi indi na ko, te lépp di turu yonent bi. Indi na al abarru billah, indi na tur woowu, indi na al abtahi, indi na Ibnu Abdullah, indi na atqan naas, indi na nabiyullah, indi na al ajwad, indi na ajwadu kullu naas, indi na mufatul baraya, indi na al ahad, indi na Rasulullah, indi na al ahsan, indi na ahsanu kulli naas, indi na Ahmad, indi na ahid, indi na xayril baraya, indi na axisu bil xujusaat, indi na ahmaduna, indi na axiru xayru sadaqaat, indi na muntaxa, indi na xayrul baraya, indi na turu Yàlla, turu yonent bi di axir, indi na ahmaduna al Muxtaar, indi na axsa lil ilahi, indi na tur wi di usnul xayri, nga xam ne nopp bi lu baax rek la ciy déglu, dëgg rek la ciy déglu. Indi na nabiyuna, indi na arjaxu kulli naasi xaqala, indi na arhamul unaasi bil xibaadi, indi na xayrul baraya, indi na al azhar, indi na asjaxu kulli naas, indi na asdaquhum fillaahi, moo gën a dëggu ci nit ñi ci Yàlla. Aha, indi na atyabul unaasi riha, indi na turu yonent bi di al aaz, indi na turu yonent bi di al ala, indi na turu yonent bi di al alamu billah, indi na turu yonent bi di aksal unaasi tabaha, indi na turu yonent bi di sil masaya al akram, waaye indi na turu yonent bi di akramu kulli naasi, indi na turu yonent bi di akramu nasli aadama, indi na turu yonent bi di ahmadun al mahi, indi na turu yonent bi di imaamul xayri, indi na turu yonent bi di imaamul muttaqin, indi na turu yonent bi di imaamu rusul, indi na turu yonent bi di imaamul anbiya. Kon gis nga 40 tur ak lu topp sëñ bi indi na ko ci biir xasiida gi, te tur wu ci ne tagg la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon daal mën naa tënk wax ne xasiida gi xasiida gàmm la, yow ma mawlidihi yawmal isnayni fi rabi la ko sëñ bi tënkee, baxaru rajas la, waaye ba noppit xasiida ak tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la, waaye xasiida ak sant Yàlla la. Daxaa rasulullahi wa huwa al ahsanu kulliyati ila sukurin yuxsanu. Yonent bi mi gën a rafet ci ñëpp, tey yonent bi Yàlla bi moo poussé sama lépp ci jëme ko ci cant gu rafet. Dellu waxaat ne basharani al alamu billahi al azim la budda lii min xayri sukrin bi nasim. Kon xasiida gi xayri sukrin bi nasim la, cant yi gën tam doon ay way. Xasiida gi ci yooyu la bokk, waaye cantug nag delloo Yàlla njukkal li ko Yàlla may, xasiida ak delloo Yàlla njukkal ci li ko Yàlla may.
Bokk na ci yooyu mu ne mbindam day bégal yonent bi ba faw. Yàlla fegal na ko képp kuy foo, Yàlla fegal na ko njàqare, Yàlla tagg yonent bi far na loram, far na tëram. Waaw, yonent bi far na lépp luy waral ak jeng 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 ak ci moom, ak far na ko ci moom. Yonent bi gën a tabe ci nit ñi, jox na ko ci ba, jox na ko lu ko dàqal ñàkk ak saytaane. Waaw, yonent bi jox na ko jagleeg Yàlla. Yonent bi moo poussé léppam mu gën, mu jëm ci gën gi sant. Waaw, yonent bi day womat léppam ba àjjana. Yonent bi jox na ko sunnaam te moom du jeng wëlif ngërëmal Yàlla. Yonent bi moom loo na ko Alxuraan. Yonent bi jox na ko xayra xalaalin nafaxaat. Yonent bi mooy aar wetam ci ak texee di ak foo. Yàlla saxalal na ko ci barkeb yonent bi texeem bënëram. Yonent bi aar na ko ci loru mbindéef yi. Yonent bi womatal na ko lu dal ak feeñalal ko la nëbb. Yonent bi womatal na ko luy dellu mbégteem. Tonawu na ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yépp da ci sant Yàlla. Yonent bi bégal na ko. Waaw, kon moo tax danaa jox yonent bi man Sëñ Tuubaa loo xam ne lottal na képp ku koy liggéeyal. Yonent bi moo saxal sama mbégte, sama bonheur, moo far samay lor. Mbégteem yonent bi daf maa jublu, waaye fayuk yonent bi daf maa jublu. Yonent bi daf maa jublu sama lépp ci lu daytalu. Yonent bi day selal samay may. Kon xasida gi mi ngi noonu, tàgg na ci yonent bi, jul na ci moom, delloo na ci Yàlla njukkal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.